Drapeau chef de l'État bokkul ak comme bëre suñu mbabat yi nii nii sax.
Lan moo leen wutale?
Maanaam boo fa demee, boo amul contact ci bëre drapeau chef de l'État, ngay gën a gaaw a sonn.
Waaw.
Parce que boobu noonu duñ la may jàmm, dañ lay pressing chaque jour, nii ngay def.
Exactement, ouais.
Xam nga encore amul jàpp ngemb.
benn trois Amul jàpp ngemb.
Waaw, xam nga poids lourd bu soonee jàpp sa ngemb.
Waaw.
Mun na noppaleeku.
Waaw.
Waaw, amul jàpp ngemb moo tax
benn 3 minutes.
Boo ndengeeñee dañ naan la acca vas-y, demal bëri. Waaw.
Benn 3 minutes ngeen di bëre, noppalu, mais benn 3 minutes boobu noonu rek. Xool day mel ni bëre
day mel ni 30 minutes de.
Waaw.
Non, c'est vrai.
Ba pare boo ci nekkee am tournée. Waaye yow gars yi duñ la may jàmm de yow gars yi. Boo nekkul jàmbaar dëgg wala Yàlla dimbali la dëgg. Non, boo ñëwee di nga dem, di nga ñëw ba ñibbi doo daan nit. Parce que ku jóg ci yow lay jóg. Moo tax drapeau chef de l'État métti quoi.
dafa xaw a métti.
Odinga mu ngi xalaat ñëwaat beneen yoon drapeau chef wala dafa naan.
Ah waaw.
Non, c'est bon.
Lu jiw a jeexul moom jugu fa.
Loolu leer na, mais Radiakhé, yow tam man dama gis Tony Junior ñëw na fii wax même chose, kii di Toubacouta tam loolu xaw ma ndax waxu mbër la, mais ñoom ñëpp nee nañ presque daal ça y est quoi, drapeau c'est est-ce que yow tam yaa ngi xalaat ñëwaat yeneen beneen yoon wala?
Waaw.
Waaye ñoom daal nee nañ jeex na quoi.
Pare nañ ci.
Waaw, man moom mun naa ne amatuma lu ma ci lu ma def naa ci li ma ci war a def, amatuma lu ma ciy prouver quoi. Waaw, ndax def naa ci li ma war a def yëpp. Waaw, jël naa ko, finalu naa ko, jël naa ci lu nekk daal. Waaw, jël naa sama poids tamit encore.
Mais est-ce que amoo ambition dem ba Kaolack? Au passage ñu ngi nuyu le président Mamkor. Xam naa ne moom ci ñi ay efforts yu rëy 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 lay def pour mettre leen dans ci ay conditions yu baax.
Dëgg la.
Xam naa ne Fat Kaolack bokkoon na ci régions yi gën a nekk ci conditions yu baax ndax moom. Mais est-ce que amuloo ambition quand même balaa ngay bàyyi nga gagner le titre avec la région de Kaolack?
Waaw, am naa ambition boobu kay. Waaw, pour gagner moom drapeau bi moom. Amoon naa ko lii trop, waaw, mais xëy na xanaa Yàlla moo ko dëggalutoon, ndax boo xoolee daaw ñun ñoo ko final, ñun ak Dakar. Waaw. Maak Obali ñoo si defoon final. Par Yàlla may ko ndam, ñu gagné ñu. Waaw, ren tamit gis nga nu mu demee. Waaw. Amoon nañ ci lii bu baax daal pour ñu Kaolack jël ko moom. Waaw.
D'accord. Sànq nee nga yàgg général Malick 3-1 la pour yow.
Waaw.
Yàgg Toubacouta 8-3 la.
Waaw, 8-5, waaw.
Yow ak ordinateur.
Maa ko ordinateur daan naa ko six fois.
Six fois nga daan ordinateur.
Six fois laa ko daan, mu daan ma cinq fois.
Mu daan la cinq.
Waaw.
Kon yaa ko kii. Ok.
Ah.
Si.
Moo tax bu ma déggee ñu naan ordinateur moom mooy roi bëri simple bi, man affaire dafa may jaaxal quoi.
5 Ah bon?
Waaw.
Yow d'accord.
D'accord ma ko kay.
Pourquoi?
D'accord ma ko.
Parce que li nga ko ëpp, li nga ko daan moo tax.
Dama ko daan daanaat ka.
Ah.
Ay yoon yu bëri, moom xam na li ma koy wax.
Xam nga li nga ko wax.
Waaw.
Kon daan nga ordinateur Moom mu daan la cinq.
six fois laa ko daan. Fois, waaw.
Kii di Ngagne Sène.
Ngagne Sène daan na ma benn yoon.
Daan na la benn yoon.
Waaw.
Benn yoon ngeen bëree ñaar.
Ñaari yoon, après beneen bi ñu mag si nil.
Ngeen nul.
Waaw.
Mais yow, c'est-à-dire yow ñoo gum nga regroupement équipe nationale. Ñoo gum nga équipe nationale de regroupement.
Waaw, ma xool, am na bu ñu si bokkoon 2000 lan la woon sax. 2021 mu 2022 daal.
Ñu woowoon la regroupement fii.
Ñu wowoon ma regroupement fii, waaw.
Ah, ban catégorie de poids?
Maak ordinateur la ñu woowoon ci 100 kilos yi.
Ci 100 kilos.
Waaw.
Après ñu jël ko ba bàyyi la.
Après ñu jël ko, waaw.
Pour yow lan moo war a ñu jël ordinateur bàyyi la? Dafa la dàq bëre, daf la gën a miin bëre bi wala? Parce que loolu lépp dafay jouer léeg-léeg sax man, mais gën a miin bëre bi.
Non, sax xam nga newul pour gën ma muñ bëri bi, dañoo njëkk a woo regroupement. Woowoon nañ ma xool, man ak ordinateur ak Seer Ndaama. Xam nga ak beneen ban 100 kilos daal. Léegi après bu ñu woowaatee, may leen man fekk dama tawat nag. May leen dama tawat. Yaa ngi dégg. Ñu ne ma foog nga ñëw ba fii. Après ñu xool ba ñu gis ne man dama tawat. Après ñu libéré ma.
Waaw.
Ma dem, mu des ordinateur ak kii ak Seer Ndaama. Waaw.
Ah, kon kay bu nee ordinateur roi d'Afrique, roi de nangam, parce que moom moo dem représenté Sénégal ci catégorie bi.
Waaw.
Loolu tax yow amagoo chance su dem, moo tax moom.
Voilà.
Mais yow nanguloo ko roi bi mu doon.
Te xam nga Xam nga Voilà.
champion. Waaw.
Nangu lu ma xam nga fii tamit. Foog naa bëre Sénégal tey, championnat Sénégal. Moom moo gën a métti yooyu noonu. Ndax fii yéen bëri mbapat yëpp am ni nga xam ne li ma koy wax.
Moo gën a métti. Waaw.
Yéen ñëpp yéen ay daje di fii moo gën a métti fële quoi.
Moo gën a métti fële.
Waaw, moo tax fële.
Waaw, loolu koy am na moom, loolu am na moom, loolu am na, loolu am na, loolu am na, loolu moom am na moom. Man yàgg na ànd ak ñoom dem Niger, dem fu ne ak ñoom, gis naa mbëri, mais xam naa ne vraiment bokkul moom. Waaw, parce que boo si génnee Niger par exemple ñoo si am mbër
Fii moom mën ngaa nekk 86 kilos dajeeg benn mbër, boo nga nekk 120 kilos dajeeg benn 86 kilos. Coono bu mu lay yem. Yen.
Boo demee fee, boo fa dajee 120 kilos, mun la kaa.
Dëgg la, non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Noonu la demee.
Waaw.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Loolu la de.
C'est vrai, c'est vrai, mais doonte boobu nag léeg-léeg mu am lutte africaine bi, léeg-léeg mu am le beach kii quoi, wrestling, léeg-léeg mu am lutte olympique, parce que par exemple Pape Ndiaye Sokh bi muy doon champion d'Afrique bu yàggul si championnat d'Afrique Égypte, du woon ci lutte africaine quoi, mais ci kii la woon, ci lutte olympique quoi la woon.
Olympique, waaw.
Waaw, boobu tamit est-ce que yaa ngi ciy def ay entraînement, yaa ngi bëree bu bëree boobu?
Bëre boobu noonu, non, bëre boobu noonu bëree gu ma ko quoi.
Bëree googu.
Déedéet.
Waaw, parce que Sénégal mu ngi war a recevoir le tournoi championnat d'Afrique lutte olympique beach kii wrestling mois de juin.
Waaw.
22, 24 la fii arène nationale. 3 jours, am na 30 pays yu war a ñëw Sénégal.
Arène nationale.
30 pays qui ont déjà confirmé dina ñëw Sénégal. Mais yooyu, est-ce que yow yaa ngi siy xalaat wala est-ce que yow contacté nañ la pour war nañ def VSD weekend bi di ñëw, war nañ def VSD arène nationale, est-ce que yow on t'a contacté wala?
Non, contacté wuñ ma nag.
Contacté wuñ la.
Non.
Mais buñ la wooyee pare nga pour ñëw?
Waaw, bu ma wooyee pare naa pour ñëw.
Odinga, yow mës nga ñëwal équipe nationale, non?
Équipe nationale, waaw, convoqué nañ ma ba convoqué nañ ma lu bëri de.
Lu bëri.
Waaw, mais mosuma ko mos nañ ñu convoqué ñu nag man depuis 75 kilos lañ ma Thiès, c'est def si Thiès. Ay ñun ak ñoom Onge Ndiaye, affaire yooyu noonu. Fii ay ñun ak ñoom Papa Ngane, ay ñun ak ñoom Cheikh Tidiane yëpp convoqué nañu. Mais Yàlla dogalagum nag ma dem benn yoon. Bu ñu demee ba après dernier moment bi rek.
Bu ñuy def kala bu ñuy sélectionné, dañuy sélectionné keneen ba bàyyi.
Wàññi, waaw.
Yow loolu lu ko waral solo yow?
Ah non, xëj na rek xam nga entraîneur moom mooy choisir quoi.
Waaw.
Waaw, di ko nuyuwaale en passage Père Ambroise ah.
Coach Ambois, waaw.
Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ah. Waaw, coach mooy choisir. Waaw, moom lu mu def rek dañuy accepter, xam ne loolu la.
Mais
Waaw, mais gars yi mënante wuñ quoi.
Est-ce que doo dem ba si biir nga ne non, gars yi dañuy kii rek quoi, dañoo am seen mbër ak yooyu quoi ah.
Ce que pour soi.
Waaw.
Ku nekk moom, xam nga yaay def choix quoi, surtout bu ñu la nee yow yaay sélectionné. Yow yaay xool li dal sa xel rek nga def ko. Yeah.
Macha Allah, am na ci loo xam ne tamit un mot par rapport à ça, Fatou.
Non, man moom j'ai une question par rapport ak yéen ñaar. Yéen ñaar yëpp mën ngeen cee tontu. Rare bi ngeen rare actuellement lutte simple bi, est-ce que yaakaar ngeen ne boo leen ñëwaatee di ngeen facilement di ngeen adapté wu? Poids léger yaa ngi fi. Je lance d'abord un message boo xam ne poids léger yi ñoo ngi ñëw de. Te instant bi j'aimerais voir poids léger yi actuellement nii ñu yéeg poids lourd.
Mais est-ce que ñooñu ñuy naan poids léger ay poids léger lañ?
Non.
Ay Brosse El Bandi.
Voilà, exactement.
Booy bi jéen xaw ma bi dëkk gàncax, mais ñooñu du ñu ay poids léger ah.
Non, exact.
Ñooñu ils font plus de 100 kilos.
Jéen boobu dañu final poids léger ma ak moom.
Ah.
Jéen boobu ñoo defoon final poids léger.
Jéen, mais jéen du jéen Jéen sax dañ ko war a xeex, waratul bëri poids léger.
Ñoom ak jiij ak jilaas.
Jiij ak jilaas, Brosse El Bandi, mais ñooñu quand même non.
Exactement.
Gisee muy bëre poids léger man damay tiit.
Poids léger
Ah non, vraiment, mais man gis naa ko, mais di ma naan kii kan moo ko ëpp si gars yi? Amul kenn ëpp ko. Jéen kenn ëpp ko. Brosse El Bandi kenn ëpp ko. Ñooñu noonu ay jiij ak ñooñu ay mbëru poids lourd lañ. Gars yi ñoo bëgg lu yomb. Te bu ñu ñëwee Dakar ñu kii la ñu naan non da leen, mais ñooñu mënuñu bëri poids kii.
Non, gars yi ñooñu bu ñu ñëwee Dakar ginnaaw poids lourd la ñuy bëre.
Waaw oui, plus de 120 kilos.
Parce que ñoom am nañ déjà problème actuellement, nee nañ bu ñu ñëwee làmb Dakar duñu leen inscrire poids léger parce que dañ kaa ëpp. Dañoo ëpp poids léger, poids lourd lañ leen di bind. Moo tax rarement nga leen di gis ñu ñëw Dakar. Je dirais presque sax doo leen fi gis, comme genre ñoom Brosse El Bandi. Duñ ñëw Dakar parce que seen poids moo ëpp.
Moo leen poids.
Ñoom nag jot na ngeen yéeg poids lourd. Ñoom Pros, ñoom Jijak Jilaas, ñoom, parce que booy da ngay gis kii ki jël sum, je pense week-end bi passé. Poids léger lay bëre. Mais ba mu ñëwee poids lourd la bindu. Moo daan Zàllu fu poids lourd. Dimanche bi passé à sum loog. Kon jot na yéen ngeen yéeg poids lourd, on vous attend. Mais nag problème bi mooy yéen ñi nga xamante ne peut-être ça fait longtemps ngeen gëj a ñëw mbapat.
Bon ba Radiakhé mu ngi ñëw kële mooy.
Est-ce que di ngeen facilement di ngeen adapté wu?
Moom xaw naa raar tuuti, surtout làmbu Dakar moom xaw naa raar, parce que comme ni ma wax rek. Des fois moom xam nga nga toog di jéem a lijjanti pour am combat affaire yoon, parce que xam naa ne bëre dóor bi daal li tax gars yi teg ko bët nii mooy fay quoi benn instant.
Mooy fay.
Waaw.
Nga yaakaar ne bëre dóor bi moo ëpp.
Et puis moo gën a yomb sax, benn combat ngay bëre, ñaari combat saison bëri.
Yow tey ñun lu ñu def ci bëre dóor, bëre simple.
Bëri simple, waaw.
Radiakhé mi lu mu jël ci bëre simple. Wóor na Yàlla, te tey bu la newoon sama compte lii moo ci nekk doo ko gëm.
Waaw.
Bëre simple bëri na coono trop. Neex na, day tax nga xam lépp làmb. Mais amul mucc.
Waroo cee yàgg yenn yàgg yi quoi.
Waaw, amul mucc quoi, parce que Maanaam mën nga ci am nii rek, mais tey da ngay xool tey ñi fi nekkoon, ay ñoom Liu Thior, ay ñoom Edouard Dimle. Xool ñooñu lu ñu def ci bëre simple. Lu nekk lañ def ci bëre simple, mais xool après fu ñuy mujjee, mbër la woon rek la ñuy mujjee. Mais tey xool koo xam ne nii day xool ay ñoom Balla Gaye kañ lañ ñëw. Ñooñu ñoom Edouard ak ñoom kii lu ñu def ci bëre simple nii, ñoom Balla Gaye xaaju xaajaat bi.
Xaaju xaajaat bi.
Mais tey ñooñu mën nañ leen yor sax ni ma la ko mën a waxee.
Wax nga dëgg.
Kon tey li ñu naan borom bitiku mbagg boo xar xol ba magasin nga cay fekk. Bëre simple dañ ciy kii nii rek passe temps, mais bëre dóor lañ gën a opté quoi.
Macha Allah, macha Allah. Bëre simple Du dara.
raar bi tam du dara. Ñun comme gars yi noonu, kii lu mu wax nii, ay poids légers yooyu, ñun ñooñu, ñun ñoom ñëpp ay morom lañ.
Ay morom lañ.
Kii nii dafa teel a yéeg poids lourd. Man mii nii soba ma dugal ci ay yéeg poids lourd, mais bu ma neexoon ba léegi may bëre poids léger.
C'est vrai ah.
Waaw.
Say morom ñoo ko mën.
Ku nekk tam yaa xa xool sa bopp rek.
Yaay def sa choix.
Da ngay xam ne làmb
Ku mel ni Cheikh Tidiane Niang par
Mag li dal xelam moo ko may yaram.
Bàyyi na poids.
Làmb yàggul. Parce que nekk fi bañ lay naan ah moom dem nekkoon na fi mbër, genre wax yooyu noonu.
Voilà, loolu
Da ngay fexe nga prouver. Comme instant bi xas nañ leen ràññee. Brosse fu mu dugg instant bi dañ koy coow. Mooy Djidjack Djilass, mooy ñeneen ñi. Kon instant bi war nañoo yéeg, peut-être ñu waxtaan ak ñi leen accompagner, genre yooyu noonu.
Macha Allah.
Ñu andil leen poids lourd. Jot na de. Jot na balaa moo weesu.
La réflexion est lancée, donc on va voir d'ici ci kanam. Mais xam ngeen ne lutte simple la ñuy wax, dañ ci des. Dafa am lu xew Gandiaye bu yàggul, week-end bi passé. Benn.